Ba ka bàyyi lay di wax. Jaare ka ca doom ji. Al waladul marjuwu, ki ñépp yaakaar. Bàyyi lay defe na moo ko moom. Maam Mbay defe na moo ko moom. Seydina Ma Njoon sax defe na moo ko moom. Ndekete cëru maam Seydi. Gaa ñi Ablaay yu baree judd ci kër gi dem. Mag ñi am nañuy Ablaay mu dem. Bàyyi lay sax am nam Ablaay. Yàlla nattu ko nag ci Ablaayam, moom Limaamu mënul ca Ablaay ma dara. Bariwul lu ko nit ñi waxtaane. Gis nga maam Ablaay day ñëw def lu ko neex. Bàyyi laay wax mu nekk da nga yor sa cër, ma yor sama bos. Bàyyi laay wax. Maam Ablaay ci ba ndox sànni muy meew, mu ne bàyyi bi loo ci man? Bàyyi laay lay waxal, maa def ndox mi meew. Tibba suuf sànni, mu doon xaalis wala wurus, mu ne bàyyi laay loo ci man? Ba pare nag nekk boo ma bàyyiwul ci sa barke, loo fi tere dinaa ko daganal. Mag ñi nee nañu dafa njooloon, xees pecc, rafet lool, ku ko gis bëgg ko. Maam Ablaay ca moom Limaam. Bàyyi lay mu jaral ko mu fatu ne boroomam kii ma gis boo soo ma ko yóbbuwul mu ñibbi, lu ma fi tabax dina ko toj te du ma ci man dara. Maam Ablaay ñibbi, Maam Ablaay ñibbi, ñibbi. Bàyyi laay tëju wax ak boroomam Jibril ne ko sa boroom nee na cër bi ngay laaj ci yow lay ne, ne du sa bos yow. Mu ne ko ban la? Mu ne ko nee na du la ko wax, bu jotee dina ko def, ndax àdduna wóor. Sëñ Ablaye ndaanaan la. Baye Abdoulaye dafa doon na ndaanaan. Baye Abu it dafa yàgg daan. Baye Abu yàgg naa daan, xanaa daan bi du woon fii rek. Daan na fu ne, na fu ne, dëkk na fu ne, ànd naa ku ne, dëkk na fu ne, feeñ na fu ne, ànd naag ñu ne, te kat masul daanu. Ndaanaan la. Ay ndaanaan la doon. Ndax ku doon ne Limaamu ndaanaan la, ku doon ne Seydina Isaa ndaanaan la, ku doon na Maam Njoon ndaanaan la, ku doon na Babacar ndaanaan la, ku doon na Baye Seydi Sow ndaanaan nga, ku doon na Raan ndaanaan la. Te Baye amu téye yii. Ba li ma ci gën a neex, da ngay dem Tiwaawan fekk fa cëram. Sëñ Ablaye di ndaanaan ci Tiwaawan. Nga dem Njaasaan, Sëriñ Ablaye toog fa am foofu siis di fa ndaanaan. Nga dem Tuuba, Baye Ablaye am fa siis di fa ndaanaan. La sëñ Fallu waxoon mag ma, waaye téye leen ko waay, téye leen ko waay. Ablaye mi doomu buur la waay, su meree buur yépp mer. Ma ni waaye yéen a ñàkk xel, Ablaye mii bu feeñoon feneen di ngeen sonn kat, ndax di ngeen ko wër te ndax wóoru leen ndax di ngeen ko gis wala du ngeen ko gis. Waaye téye leen Ablaye. Ndaanaan, ndaanaan, ndaanaan. Daan na àdduna te àllaaxira insha Allahu day daan. Ndax nii mu ni jiitoo, jiital nu, yóbbu ñu ci li gën. Àllaaxira itam noonu la ñuy wut, noonu la ñuy jiitale. Léeg-léeg safara yëngu mu naan kaan looy wa duñ ma tax a wax waaye daan na ko waaye kenn du moom. Waaye ay Di wër gaa yi nag, ana diw, ana diw, ana diw, ba kuréel bi yem. Ndaanaan la. Sama maam gaan bàyyi lay di ko nekk lu yàgg. Ma wax leen ni way juram yépp, baay bi, yaay ji, Yàlla def na ñu ñëw, Yàlla it def nañu toog ak Limaamu. Yàlla def, wax naa ko fi daaw, wax ko daaw jéeg, waa kër Serigne Ablaay, muy sama maam Kumba Ngoy ba ci ña ca suuf, Yàlla defu ca woon ku ñàkk. Baye Bass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi nuyu mag, ndax sama maam Kumba Ngoy la woon ca kër sama maam Limaamu, buñ masaan dem ba mu xaw a dang, moo daan joxe. Maam Kumba Ngoy jox na sama maam Limaamu ba tàyyi lu mu def ci kër gi. Maam Kumba Ngoy xottili na ba tàyyi waa kër sama maam Limaamu. Maam Kumba Ngoy jëndal na ba tàyyi soxna yi maam Limaamu jëye ya gànjar, or ak urus biir. Kon la bàyyi lay doon séentu am na lu tax ba ñu nee yonent, arab yi ne juddu, juddu ba dañu ne annabiyu yubaas fi ahsaabil qawm. Yonent juddu, maanaam daf yonent, professeur Mbay, yonent dafa laaj juddu bu rëy, la fay jóge itam day doon cër ak car yu rëy. Maam Kumba Ngoy ñëw na ànd ak njabootam, waxoon naa leen ko, Yàlla def na caaree géej ga ñu jóge fa ñu jëkk a wàcca cala. Nu ngi ñaanal suñu bàjjen Sali bu baax ak njaboot gépp, di ñaanal waa kër gi jàmm rek na fi am ak njaboot gépp, ni ko Seydina waxe. Maam Limaamu alayhi salaam téyel boppam sama maam ngaan. Xale yi, yéen a ngi xalaat ku ab yonent tiim na kii de mooy suma xarit. Benn takkal boppam sama maam Kumba Ngoy xarit, doom ja ñëw mu takk ko xarit ba pare na bu kenn merloo ngaan, ku ko merloo ma mer, te suma meree Yàlla mer. Gaa ñi ko am lii ngaan su meree ma mer, te ba ma meree Yàlla mer, kon bu leen merloo. Fexe ba defe naa àllarba ju ne dina ko bégal, dina ko xotti, dina ko utal fu mu tase mu jox ko tàngal, jox ko bu rëy wala bu tuuti, di ko neexal. Léeg-léeg mu jël loxo bi teg ci jumbu xam maam gaan ci biir bi, di ñaan naakaan ëf ëf, doom Yàlla na nga mucc, doom Yàlla na nga mucc, doom Yàlla na nga mucc. Ngeen xool nag gaañ yi ki ñëpp yaakaar, li Yàlla yónni ci ay yonent la ñu yor, li muy yor ci ay wàllu yi la ñu yor, kii war a doon na lépp tudd Abdoulaye. Baye Seydi Thiaw dañu toog, ma ne ko Baye Seydi Thiaw, waaw, sama papa kuñ ko tudde? Mu ne ma maak yow a ci yam. Ma ne ko ah! Mu ne ma maak yow a ci yam. Mu ne ma ku fi wax tur wuñ ko tuddee, mu ne ma day wax lu ko neex, sa baay daal Abdoulaye la. Ma Abdoulaye la de. Ma ne Baye Seydi Thiaw luy Abdoulaye? Mu ne ma mooy martaba bi gaaye yam ci géej gi Yàlla ya cër yi. Su ngeen gisee yonent bi bi muy mat, subhaana alladi asra bi abdihi lañ ko wax. Yonent bi bi muy mat, bi muy am plénitude am ca Isra wal Mi'raj, Abdoulaye la ko Yàlla tudde, waxatu ko Mamadou. Seyna Isaa nag mooy ku juddu léegi mat léegi. Xaala inni Abdullahi, maanaam ci tur yi Tur yi mooy garaatu màndargab gaa yu mat. Bàyyi Seydi Thiaw ne ma yamal foofu, mu ne ma kuñ la fi wax dañ lay nax, tudd wuñ ko kenn ku doon dox ci. Abdoulaye boobu di yaakaar yi ñëpp, yaakaar yi ñëpp nag kuñ ko dénk nooy mel, gaa yi ko war a ëmb yaakaaru ñëpp. Malaaka yaa ngi lay surveiller naan bu mu yàqu, nit ñaa ngi lay surveiller naan bu mu yàqu, nature bépp ngi lay xool, dara du la bëgg a laal naan bu mu yàqu. Ba Ablaye ñëw, góor gi Ousmane Julo, góor gi Ousmane Julo, góor gi Ousmane Julo moo jëkk bind gàllaaj bu jëm ci yaramu sëñ Ablaye ci zahir. Ousmane Julo fekk boobu róowalaay dafa am doom ak maam ngaan ñii dañu am bant tuddi ko libaas. Mu dellu, mu dund ba yàgg mu dellu. Baay Isaa Mbay ñii de bàyyi ci bàyyi mbay xale boobu xaritama woon, bëggoon ko lool, ñu xëy rek mu faat. Daan naa leen ko wax, ñu denc ko. Bi ñu ko robee am ku yuuxu ca biir Yoof di boroomu cër ne waay waa kër Isaak ñamu àndal day ñu ñuy jommal mag ñe ne ka lu xew. Mu ne ki ñu denc léegi léegi jóge na fañ ko delloo, fañ ko dencoon dellu def amu jóge woon. Ku ci daan wax ak Baye Issa Mbaye wala nga am lu mu wax nga denc ko ci enregistrement di nga xam lii may wax. Xale ba ñu dencoon day dellu na, dellu na kër ga, maanaam dellu na ca maam gaan. Bi mu dellu si góor gi Ousmane julli na sa maam Seydi yaa fi man, waaye kii sa yoon nag kii lu koy téye maa am lu mu bind na téye na naka takkal ko. Ah, bàyyi lay yar na seen tur maam ngaan.